Billaahi wal kitaabi, jël na benn coup, dem laan ngeen tegaat affaire yi ngeen seetaan ko.
Jël na ko daal bu baax.
Jël na benn coup ba anière, bu xeexoon doon koy dóor mu daanu. Billaahi wallaahi wal kitaabi.
Mais ku boobu moo yàq làmbam.
Amul lu nu bett ci Siteu. Ki mën na daan ku ne, mën na daan ku ne.
Jibi Siteu ngi làmb de. Siteu ngi làmb de.
Billaahi wallaahi, wax dee fi ne rek, mais des na tuuti fii nii. Ponkal yi dinañ am problème.
Et puis et puis et puis et puis waaw.
Da ngeen ko préparé lan la? Lu tax nga ko
Et puis
Et puis lan?
Lu tax?
Jibi wuyul.
Mu ne
Jili Seck lu mu wax.
Taw boobu lu tax nga insister ci wax ci avec
waaw, non, c'est parce que Balla Gaye ni muy xeex dafa arrangé Siteu. Ñun ay tëggkat lan, ay tëggu ko sabar, duñ ay mbër de, mais dañuy ñëw lamb, dañ koy suivre, dañuy jàng bu baax a baax. Ni muy xeexee dafa arrangé Siteu. Bu riposté, Siteu da koy dóor mu wàcc. Billaahi wallaahi wal kitaabi, loolu liggéey na ko.
Et puis
Et puis lan?
Waaw,
et puis ñun 3 ans ngi nii nu métti la ñuy lambee. Ñun bëri ñi xoolal bi may tuus.
voilà. Jili.
Waaw.
Man duma Modou Lo, duma Tapha Tine, bëri ku ma fi jàpp dama lay fooyee.
Waa léegi bi may tuus, bi may tuus, bi may tuus, bi may tuus, kenn dégguma, wax naa bay bëgg a dee.
Maa ngi la dégg nga naan Alburax nan ma indil ay seize.
Nañ may indi, aw ma seize, dama sukk, aw ma micro, 12 sabar lañ ma may.
Et puis ce retour moo retour.
Lii il faut ma wax ko. Stade bi nu mu toll. Waaye gaan fukki sabar, ñun tey ku ñu engagé programme si mbedd sax amuñ fitu yóbbu la 12 sabar.
Déedéet.
Lamb moo ngi yàqu de, lii dafa waroon fees, mais lamb dafa am lu mu yeyoo. Lamb moo ngi yàqu nag, nañ ko bàyyi xel.
Kon da nga jàpp ne xeex dafa am seen côté.
Non, du xeex sax, du xeex.
Parce que bu la may du sabar may say ñi naataango lépp loolu lan la?
Waaw, xam nga lu waral lool? Xam nga lu waral lool? Mooy épi bi. Xaaral ma ñëw, mooy épi bi, épi bi ma fi wax sànq, loola waral épi bi.
Du ma et puis
Parce que ni ñuy lambee mooy ñun 3 ans ngi nii depuis Siteu Papa Sow, promoteur yi ñoo koy tëgg. Mbër bi ñuy bëreel promoteur moo koy tëgg. Yaa ngi fa, est-ce que yaa ngi bàyyi xel lool?
Papa Sow jàmbaar la woon.
Modou Lo
Jàmbaar.
la dagee rek lañ si bëreel neutre am. Tey bii waxuma sax bii nag, bii far ñi ñu ko séqal ñoom lool, ñoom loolu la ñuy doxante, mais dafa am ku may sant,
Kan la?
Balla Gaye 2, parce que tey daf na lu nekk si làmb. Bu ko neexoon mu ne du bëreeg Siteu de, barke Serigne Bamba, Balla Gaye am na lépp.
Bi mu jël Siteu moo raw Siteu bu dee dëgg.
Waaw. Non.
Billaahi wal kitaabi, jël na benn coup, dem laan ngeen tegaat affaire yi ngeen seetaan ko.
Jël na ko daal bu baax.
Jël na benn coup ba anière, bu xeexoon doon koy dóor mu daanu. Billaahi wallaahi wal kitaabi.
Mais ku boobu moo yàq làmbam.
Amul lu nu bett ci Siteu. Ki mën na daan ku ne, mën na daan ku ne.
Jibi Siteu ngi làmb de. Siteu ngi làmb de.
Billaahi wallaahi, wax dee fi ne rek, mais des na tuuti fii nii. Ponkal yi dinañ am problème.
Et puis et puis et puis et puis waaw.
Da ngeen ko préparé lan la? Lu tax nga ko
Et puis
Et puis lan?
Lu tax?
Jibi wuyul.
Jili Seck lu mu wax.
Mu ne
Taw boobu lu tax nga insister ci wax ci avec
waaw, non, c'est parce que Balla Gaye ni muy xeex dafa arrangé Siteu. Ñun ay tëggkat lan, ay tëggu ko sabar, duñ ay mbër de, mais dañuy ñëw lamb, dañ koy suivre, dañuy jàng bu baax a baax. Ni muy xeexee dafa arrangé Siteu. Bu riposté, Siteu da koy dóor mu wàcc. Billaahi wallaahi wal kitaabi, loolu liggéey na ko.
Et puis
Et puis lan?
Waaw,
et puis ñun 3 ans ngi nii nu métti la ñuy lambee. Ñun bëri ñi xoolal bi may tuus.
voilà. Jili.
Waaw.
Man duma Modou Lo, duma Tapha Tine, bëri ku ma fi jàpp dama lay fooyee.
Waa léegi bi may tuus, bi may tuus, bi may tuus, bi may tuus, kenn dégguma, wax naa bay bëgg a dee.
Maa ngi la dégg nga naan Alburax nan ma indil ay seize.
Nañ may indi, aw ma seize, dama sukk, aw ma micro, 12 sabar lañ ma may.
Et puis ce retour moo retour.
Lii il faut ma wax ko. Stade bi nu mu toll. Waaye gaan fukki sabar, ñun tey ku ñu engagé programme si mbedd sax amuñ fitu yóbbu la 12 sabar.
Déedéet.
Lamb moo ngi yàqu de, lii dafa waroon fees, mais lamb dafa am lu mu yeyoo. Lamb moo ngi yàqu nag, nañ ko bàyyi xel.
Kon da nga jàpp ne xeex dafa am seen côté.
Non, du xeex sax, du xeex.
Parce que bu la may du sabar may say ñi naataango lépp loolu lan la?
Waaw, xam nga lu waral lool? Xam nga lu waral lool? Mooy épi bi. Xaaral ma ñëw, mooy épi bi, épi bi ma fi wax sànq, loola waral épi bi.
Du ma et puis
Parce que ni ñuy lambee mooy ñun 3 ans ngi nii depuis Siteu Papa Sow, promoteur yi ñoo koy tëgg. Mbër bi ñuy bëreel promoteur moo koy tëgg. Yaa ngi fa, est-ce que yaa ngi bàyyi xel lool?
Papa Sow jàmbaar la woon.
Modou Lo
Jàmbaar.
la dagee rek lañ si bëreel neutre am. Tey bii waxuma sax bii nag, bii far ñi ñu ko séqal ñoom lool, ñoom loolu la ñuy doxante, mais dafa am ku may sant,
Kan la?
Balla Gaye 2, parce que tey daf na lu nekk si làmb. Bu ko neexoon mu ne du bëreeg Siteu de, barke Serigne Bamba, Balla Gaye am na lépp.
Bi mu jël Siteu moo raw Siteu bu dee dëgg.
Waaw. Non.
Billaahi wal kitaabi, jël na benn coup, dem laan ngeen tegaat affaire yi ngeen seetaan ko.
Jël na ko daal bu baax.
Jël na benn coup ba anière, bu xeexoon doon koy dóor mu daanu. Billaahi wallaahi wal kitaabi.
Mais ku boobu moo yàq làmbam.
Amul lu nu bett ci Siteu. Ki mën na daan ku ne, mën na daan ku ne.
Jibi Siteu ngi làmb de. Siteu ngi làmb de.
Billaahi wallaahi, wax dee fi ne rek, mais des na tuuti fii nii. Ponkal yi dinañ am problème.
Et puis et puis et puis et puis waaw.
Da ngeen ko préparé lan la? Lu tax nga ko
Et puis
Et puis lan?
Lu tax?
Jibi wuyul.
Jili Seck lu mu wax.
Mu ne
Taw boobu lu tax nga insister ci wax ci avec
waaw, non, c'est parce que Balla Gaye ni muy xeex dafa arrangé Siteu. Ñun ay tëggkat lan, ay tëggu ko sabar, duñ ay mbër de, mais dañuy ñëw lamb, dañ koy suivre, dañuy jàng bu baax a baax. Ni muy xeexee dafa arrangé Siteu. Bu riposté, Siteu da koy dóor mu wàcc. Billaahi wallaahi wal kitaabi, loolu liggéey na ko.
Et puis
Et puis lan?
Waaw.
Et puis lan?
Et puis ñun 3 ans ngi nii nu métti la ñuy lambee. Ñun bëri ñi xoolal bi may tuus. Waaw.
Man duma Modou Lo, duma Tapha Tine, bëri ku ma fi jàpp dama lay fooye.
Waa léegi bi may tuus, bi may tuus, bi may tuus, bi may tuus, kenn dégguma, wax naa bay bëgg a dee.
Maa ngi la dégg nga naan Alburax nan ma indil ay seize.
Nañ may indi, aw ma seize, dama sukk, aw ma micro.
Et puis ce retour moo retour.
12 sabar lañ ma may. Lii il faut ma wax ko. Stade bi nu mu toll. Waaye gaan fukki sabar, ñun tey ku ñu engagé programme si mbedd sax amuñ fitu yóbbu la 12 sabar.
Déedéet.
Lamb moo ngi yàqu de, lii dafa waroon fees, mais lamb dafa am lu mu yeyoo. Lamb moo ngi yàqu nag.
Kon da nga jàpp ne xeex dafa am seen côté.
Nañ ko bàyyi xel. Non, du xeex sax, du xeex.
Parce que bu la mayee du sabar may say ñi naataangoo lépp loolu lan la?
Waaw, xam nga lu waral lool? Xam nga lu waral lool? Mooy épi bi. Xaaral ma ñëw, mooy épi bi ma fi wax sànq, looloo waral épi bi.
Du ma et puis
Parce que ni ñuy lambee mooy ñun 3 ans ngi nii depuis Siteu Papa Sow, promoteur yi ñoo koy tëgg. Mbër bi ñuy bëreel promoteur moo koy tëgg. Yaa ngi fa, est-ce que yaa ngi bàyyi xel lool?
Papa Sow jàmbaar la woon.
Modou Lo
Jàmbaar.
Jàmbaar.
la dagee rek lañ si bëreel neutre am. Tey bii waxuma sax bii nag, bii far ñi ñu ko séqal ñoom lool la ñuy doxante, mais dafa am ku may sant.
Mooy
Kan la?
Balla Gaye 2, parce que tey daf na lu nekk si làmb. Bu ko neexoon mu ne du bëreeg Siteu de. Barke Serigne Bamba, Balla Gaye am na lépp.
Bi mu jël Siteu moo raw Siteu bu dee dëgg.
Waaw. Non.
Billaahi wal kitaabi, jël na benn coup, dem laan ngeen tegaat affaire yi ngeen seetaan ko.
Jël na ko rek bu daal bu baax.
Jël na benn coup ba anière bu xeexoon doon koy dóor mu daanu. Billaahi wallaahi wal kitaabi, amul lu nu bett ci Siteu.
Mais ku boobu moo yàq làmbam.
Kii mën na daan ku ne, mën na daan ku ne.
Jibi Siteu ngi làmb de. Siteu ngi làmb de.
Billaahi wallaahi, wax dee fi ne rek, mais des na tuuti fii nii ponkal yi dina am problème.
Et puis et puis et puis et puis waaw.
Da ngeen ko préparé lan la? Lu tax nga ko
Et puis
Et puis lan?
lu tax?
Jibi wuyul.
Jili Seck lu mu wax.
Mu ne
Taw boobu lu tax nga insister ci wax ci avec
waaw, non, c'est parce que Balla Gaye ni muy xeex dafa arrangé Siteu. Ñun ay tëggkat lan, ay tëggu ko sabar, duñ ay mbër de, mais dañuy ñëw lamb dañ koy suivre, dañuy jàng bu baax a baax. Ni muy xeexee dafa arrangé Siteu. Bu riposté Siteu da koy dóor mu wàcc. Billaahi wallaahi wal kitaabi, loolu liggéey nañ ko.
Et puis
Et puis lan?
Waaw,
et puis ñun 3 ans ngi nii nu métti la ñuy lambee. Ñun bëri ñi xoolal bi may tuus.
voilà.
Waaw.
Man duma Modou Lo, duma Tapha Tine, bëri ku ma fi jàpp dama lay fooye.
Waa léegi bi may tuus, bi may tuus, bi may tuus, bi may tuus, kenn dégguma, wax naa bay bëgg a dee.
Maa ngi la dégg nga naan Alburax nan ma indil ay seize.
Nañ may indi, aw ma seize, dama sukk, aw ma micro.
Et puis ce retour moo retour.
12 sabar lañ ma may. Lii il faut ma wax ko. Stade bi nu mu toll. Waaye gaan fukki sabar, ñun tey ku ñu engagé programme si mbedd sax amuñ fitu yóbbu la 12 sabar.
Déedéet.
Lamb moo ngi yàqu de, lii dafa waroon fees, mais lamb dafa am lu mu yeyoo. Lamb moo ngi yàqu nag.
Kon da nga jàpp ne xeex dafa am seen côté.
Nañ ko bàyyi xel. Non, du xeex sax, du xeex.
Parce que bu la mayee du sabar may say ñi naataangoo lépp loolu lan la?
Waaw, xam nga lu waral lool? Xam nga lu waral lool? Mooy épi bi. Xaaral ma ñëw, mooy épi bi ma fi wax sànq, looloo waral épi bi.
Du ma et puis
Parce que ni ñuy lambee mooy ñun 3 ans ngi nii depuis Siteu Papa Sow, promoteur yi ñoo koy tëgg. Mbër bi ñuy bëreel promoteur moo koy tëgg. Yaa ngi fa, est-ce que yaa ngi bàyyi xel lool?
Papa Sow jàmbaar la woon.
Modou Lo
Jàmbaar.
Jàmbaar.
la dagee rek lañ si bëreel neutre am. Tey bii waxuma sax bii nag, bii far ñi ñu ko séqal ñoom lool la ñuy doxante, mais dafa am ku may sant.
Mooy.
Kan la?
Balla Gaye 2, parce que tey daf na lu nekk si làmb. Bu ko neexoon mu ne du bëreeg Siteu de. Barke Serigne Bamba, Balla Gaye am na lépp.
Bi mu jël Siteu moo raw Siteu bu dee dëgg.
Waaw. Non.